Salaamaaleykum. Dafa am benn vidéo bi ñu publier mi wax ci musique. Mu nekk nag tontu boo xam ne ñoo ngi ko defoon depuis août 2021. Yàlla dogal daaw ci août wala septembre 2022 lañ ko doog a publier ci chaîne bi, mais audio la boo xam ne tasaaroo na, ñu bare jotoon nañ ci bien avant. Yàlla dogal démb ñu publier waat ko, mu am ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw. Man li may jaaxal sax dama naan ñoom dañ dul seetaan vidéo yi, ndax li ngeen di layee aaya ya ngeen di layee yañ leen non parce que li ngeen layee lañ leen jàngaloon ne leen loolu fa la Yàlla wax ci musique, aaya boobu ñëw na, la ca Yàlla wax leer na ca, joxe nañ référence bi, kenn ku ci ne mën a dem xooli ko. Am ñoo xam ne dañuy ñëw naan waaw musique dafa xaraam, gis naa ci ñuy bind ne musique mënul dagan, mënul dagan. Mu nekk loo xam ne moom lu jéggi dayo la. Te man li may wax dafa yomb. Gis nga yéen ñi ñëw fii di commenter, gis nga ñi ngeen di déglu ak ñi leen jàngal ne musique dafa xaraam, kum ci mën a doon laa wax, kum ci mën a doon, àdduna du yàgg ba mu jox leen benn aaya bu Yàlla tudd baatu musique. Gis nga baatu musique ci boppam dafa amut ci alxuraan. Baatu musique amul ci alxuraan ba Yàlla di ko xaraamal. Àdduna du yàgg laa wax bañ jox leen benn aaya bu ñuy wax ne musique dafa xaraam. Baatu musique sax laa wax de, àdduna du yàgg bañ jox leen benn aaya bu tudd baatu musique. Àdduna du yàgg bañ jox leen ko, rawatina nag aaya boo xam ne baatu musique dafaa ñëw, baatu xaraam ñëw fa. Xanaa kon lii lu leer la. Dama ne ku mën a doon nag, te ku ko loolu jaru sax may nekk na ay ku ko maam ku ko mën a indi, mënul nekk. Te kenn mënul araamal musique teg ko ci lu leer ci njàngaleem Yàlla, amul, ça n'existe pas. Waxuma leen yéen ñii ñëw fii di commenter de, ña ngeen di déglu ak ña ngeen yaakaar ci xam-xam ñoom laa wax. Te ñooñu ngeen di déglu te yaakaar leen ci xam-xam, téere yañ leen jàngalee loolu, ña ko bind sax ñoom suñ dellu siwaatoon fii duñ leen mës a wan fu Yàlla xaraamalee musique. Faaw ngeen xam ne li ñu leen jàngaloon fii ci aada du islaam, loolu sunnisme la, muy njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Faaw ngeen xam ko. Ñoom ñooy xaraamal lu Yàlla xaraamalul. Musique dafa xaraam, football dafa xaraam, ay góor takk chaîne dafa xaraam, yor xaj sa kër dafa xaraam, góor takk or dafa xaraam, ay lu ñuy wax góor sol soie dafa xaraam. Loolu ñoom ñoo koy jàngale. Góor takk lam dafa xaraam, yooyu ñuy wax noonu ñoom ñoo koy jàngale. Te yii ma lim nii àdduna du yàgg. Yii ma fi lim yépp de, waxuma musique rek de, yii ma lim nii yépp du ñàkk am na yeneen yu ca des de, waaye yii ma fi lim nii yépp àdduna du yàgg ba ngeen gis kenn ci koo xam ne da ngeen a jàpp ne xam na dara ku leen mën a indil benn aaya bu Yàlla waxee ne yooyu benn da cee xaraam laa wax, benn da cee xaraam. Du mës a am, du mës a am. Ak lu mel ni statue dafa xaraam, statue, waxuma xërëm de, statue, statue ak xërëm ça fait deux. Àdduna du yàgg laa wax ba ngeen gis kenn ku ñëw taxaw indil leen benn aaya bu koy xaraamal, du mës a am. Te balaa maa def di ñëw sax ci wax ci musique, dama leen wax ci mbiru xaraam ngeen xam. Gis nga yii ma fi lim nii, képp ñi nga ki nga xam ne moo wax ne dafa xaraam ku mën a doon, kooku dafa sosal Yàlla kàcc te ëllëg safara la jëm. Maam ki ko wax dafa sosal Yàlla kàcc te ëllëg safara la jëm. Du samay wax de, alxuraan la. Ñi ñëw naan day firi aay nu mu ko neexee, dañuy caaxaan. Man damay wax joxe référence ne leen dem leen ngeen vérifier. Wax naa leen maintes fois su may wax ci mbir, dem leen ngeen déglu li may wax. Du ma wax mukk di sànni, lu ma wax damay indi référence. Su ngeen ñëwee di ci waxaat, loolu moom day ñëw di gën a leer, nit ñi di gën a gisal seen bopp, di gën a xamal seen bopp.
Te dama ne amul ku ngeen jàppee ku xam dara, kuy dund ci kaw suuf ak ku dee, ku mën a layal ci njàngaleem Yàlla ci islaam. Loolu amul. Loolu sunnisme la, du islaam. Lañu leen jàngaloon du islaam, sunnisme la. Te képp ku xaraamal lu Yàlla xaraamalul, sosal nga Yàlla kàcc, te ëllëg safara nga jëm. Alxuraan la. Dem leen surat 16 verset 116 117. Yàlla wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hadha xalaalun wa hadha xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun mataaun xalilun wa lahum azabun alim. Yàlla mu ne bu leen wax li seen làmmiñ yi di melal ci kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla kàcc duñu réussir. Ne dinañ ci am maanaam poñet mu néew, waaye danañu am it, te danañu am duma yu metti. Kon képp ku wax ne musique dafa xaraam wala football dafa xaraam, ma dolli ko ci de, takk chaîne góor dafa xaraam, góor takk or dafa xaraam, soie dafa xaraam, ay yeneen yi ñuy wax yor xaj ci kër dafa xaraam, yi ngeen di wax yu bari yooyu yëpp, ku ko wax ku ne yaa ngi sosal Yàlla kàcc, te ëllëg safara nga jëm. Te moo ne yéen lii lañ leen jàngal, parce que lii ay àtte la, te diine Yàlla moo ciy àtte, Yàlla mooy daganal, Yàlla mooy xaraamal. Yonent bi ci boppam ci diine du ci daganal, du ci xaraamal. Léegi nag lu yonent bi amul ci diine, naka la ko ci nit mën a amee? Yonent bi li Yàlla daganal loolu la doon jottali moom, loolu mooy li dagan. Li Yàlla xaraamal loolu la doon jottali, loolu mooy li xaraam. Mais moom mënta daganal ci boppam dara wala mi xaraamal ci boppam dara, rawatina ak di daganal ci nit dara bay xaraamal ci nit dara. Su ngeen demee ci alquran ci surat 66, Yàlla lu mu ko wax? Yaa ayyuha nabiu lima tuxarrimu maa ahalla allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Yàlla dana ko yow bi nga xam ne dañu laa xibaar, mooy yow bi ñu solo, lu tax nga xaraamal ci sa bopp loo xam ne dañ koo daganal ci yow, ngir bëgg lu neex say soxna, ngir sàkku loo xam ne maa ngir sàkku ngërëmal say soxna? Lu tax nga xaraamal ci sa bopp lu ñu daganal ci yow? Da ngeen di dem ngeen gëstu ji njàngalem Yàlla, ngeen settantal téereb Yàlla, settantal alxuraan. Képp koo xam ne mu ngi tëral ab àtte boo xam ne Yàlla jàngalewu ko, kooku ku weddi la. Li ñuy wax yéefar dëgg mooy kooku. Te alxuraan la, du samay wax. Yàlla dafa wax ci alxuraan surat 18 verset 26, ci mujjug aaya ba mu ne wala yushriku fi xukmihi ahada, moom du bokkaale kenn ci àtteem. Yàlla moom it moo wax ci alxuraan, yonent bi moom su daan àtte lan la daan àtte? Yàlla lu mu ko wax? Wa anihkum baynahum bima anzalallah, te na nga àtte ci seen diggante ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce. Yonent bi moom ci boppam soo demee ci alxuraan moo ko doon jottali. Lan la Yàlla wax ci alxuraan ci àtte ci lu dul li nga xam ne moom la Yàlla wàcce? Wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kaafiruun fa ulaika humul faasixuun fa ulaika humul zalimun. Képp koo xam ne dangay àttee ci lu dul li Yàlla wàccee, Yàlla nee na ñiy def loolu ay yéefar lañu, ay saay-saay lañu. Te Yàlla moo xam ne saay-saay si ñooy naafiq yi, li wax ne innal munafiqiina humul faasixuun, ay naafiq lañu. Yàlla mu ne ay tooñkat lañu, te Yàlla ba tey moo xam le ne tooñkat yi ñooy yéefar yi. Moo ne wal kaafiruuna humul zaalimuun, woy weddi yi ñooy woy tooñ yi. Waa léegi lii leerul. Yéen ñu jàngal leen lii, nit ñëw di wax li Yàlla wax, ngeen ñëw fi naan ay musique dafa xaraam ak musique mënta dagan ak waxu caaxaan yoo xam ne teguwul fenn. Yéen li ngeen jàngal lépp di ay caaxaan. Imagine leen Yàlla jàngale ci alquran suratu Luqmaan mi surat 31 verset 6, Yàlla wax lu leer naññ ci ab aaya. Benn nit ñëw ne waaw aaya bi waat naa ne Yàlla musique la ci wax. Yéen ñu jàngal leen loolu, ngeen gëm loolu, di ko répéter, di ko gëmloo nit ñi. Te Loolu di ay caaxaan yu mat sëkk. Ñu naan ay diw moo ko waxoon, xanaa xamoo kii diw. Bépp diw bu mu mën a doon bu wax lu wuuteeg li Yàlla wax, li mu wax du dëgg. Bépp diw bu mu mën a doon su waxee lu wuuteeg li Yàlla wax, li mu wax du dëgg. Gis nga fii ñaar moo fi nekk: dëggal li nit ñi di wax, weddi li Yàlla wax, wala dëggal li Yàlla wax, weddi li nit ñi di wax. Te man moom jarul ngeen di sonn. Képp ku wax lu wuuteeg li Yàlla wax, ku mën a doon, li mu wax du dëgg. Ku mën a doon nag. Yow seen nit ñooñu rusuñoo weddi Yàlla, rusuñoo weddi waxu Yàlla, ragaluñoo weddi Yàlla, ragaluñoo weddi waxu Yàlla. Yéen ngeen di sóor naan kii xanaa xamul diw. Moom maa ngi seen ñooñu, ñoom xanaa xamuñ kii Yàlla. Ñoom ñoo leen bind wala Yàllaa leen bind? Ñoom ñoo leen di wërsëgal wala Yàlla moo leen di wërsëgal? Yàlla wax ne wa min annaasi man yashtari lahwal xadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri hilmin. Ba fa aaya boobu yem, ñoom ñu ñëw ne diw nee na waat naa ne aaya bi Yàlla musique la ciy wax. Waat naa ne aaya bi Yàlla musique la ciy wax. Yàlla daa mënta wax musique, dafa ragal a wax musique, da ko rus a wax, dafa am kum ciy sóor. Ba léegi nit moo ñëw ne waat naa ne Yàlla aaya bi musique la ciy wax. Loolu nekkul ay caaxaan yu mat sëkk. Yàlla mu ne am na ci nit ñi koo xam ne day jënd ay xadiis yu neex ngir réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Xadiis bu neex, xadiis bu neex mooy lan? Da ngeen foog ne yéen baat bu neex la ñuy wax, comme koo xam ne day wëy di neexal baat. Lahuwal xadiis du loolu de. Xadiis li muy firi wax wala discours wala récit. Tey gise Yàlla dogal na envoyé nañ ma, am na ku ma ci envoyé boo xam ne dañoo indi aaya boobu def parenthèse dugal ci musique ak chanson. Xeetu yëpp Yàlla gu toll noonu. Yàlla bu ne am na ci nit ñi koo xam ne day jënd ay xadiis yu neex ngir réere la ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Xadiis yu neex, ay wax yu neex, loolu du baat bu neex naan diw dafa neex baat, dafa mën a wëy, du loolu de. Ay wax yu neex yi nga xam ne moom ngeen di dégg, da ngeen koy dégg fii ci Sénégal. Ku bëgg sëñ diw, bëgg sëñ diw doy na jaamu Yàlla. Ku ziyaara ji diw sa yaram xaraam na safara. Ku gëm diw mucc nga. Soo demee ci sunnit yi, ci seen téere yi, dañuy def xadiis yu neex yooyu, dañoom dañ ci maa loolu sa fa la juddoo. Li ñuy wax bisu Arafa ku ko woor wax ca ay njëriñ. Bisu Arafa ku ko woor wax ci njëriñ yu baree bari yoo xam ne Yàlla waxu ko de. Yàlla weeru koor ga mu digle sax waxu ca lu mel noonu. 6 fan après koor ku ko woor mel na ni ku def nàngam. Ñaan gii ku ko def nàngam. Ñu ne leen naafile gii ku ko def nàngam. Ñaari ràkkaay fajar moo gën àdduna ak la ca biir. Du xeet yooyu ngeen di wax. Léegi yooyu ku ko wax, loolu mooy wax yu neex, loolu mooy xadiis yu neex. Yàlla mu ne am na ci nit ñi koo xam ne dafa jënd xadiis yu neex ngir réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Borom baat yu neex yi ak jënd wax yu neex dara boolewu leen. Borom baat yu neex yi ñu xam ñu nekk fii par exemple, xanaa ko yéen sax da ngeen du xalaat su fekkee ne maanaam wax ju neex jooju da ngeen koo jëmale ci ay wëy. Seen tajwiid yi ngeen di def, loolu du wëy. Tajwiid du wëy. Ñi nekk fii ci réew mi di jàng seen xasida yooyu, loolu du wëy. Loolu du wëy. Yàlla waxul loolu. Yàlla li muy wax mooy wax ju neex ngir réere la ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Wëykat yi nekk ci réew mi fii, seeni baat neex ñuy wëy nit ñi xam leen, dañuy woote ci yoonu Yàlla bay réere la ci yoonu Yàlla. Kii réere la ci yoonu Yàlla kay mooy ab imposteur, koo xam ne day mel ni ci Yàlla la lay woo te fekk ne woowu la ci Yàlla. Te loolu Alxuraan da koo jàngale de, te day leer, dama koy indi. Te lii firndeel na loolu la Yàlla di wax.
Ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw nii ñi di wax ne musique dafa xaraam, nga wan leen ne loolu du njàngalem Yàlla, wérul. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne moom faram-fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun. Waxad fassala lakum maa xarama alaykum. Faram-fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen. Lépp loo xam ne dafa xaraam, Yàlla da koy faram-fàcce, da koy détaillé. Ndax da ngeen xamul dara, xamuleen lii islaam. Islaam règle bi dagan la, exception yi ñooy xaraam. Moo tax soo ñëwee ci Alxuraan, Yàlla li mu xaraamal lay tudd. Ça veut dire que exception yépp da koy tudd. Exception yi mooy yi xaraam yépp Yàlla da koo tudd. Lépp lu mu xaraamalul nag dafa tàbbi ci dagan, dafa tàbbi ci dagan. Léegi gis ñoo xam ne ñëw ne ah kon léegi kon maanaam nit su deewee mën nañoo taal musique, kon mën nañoo nangam. Maam musique ñàkk a xaraam ak nit dee ñu taal ko, lan moo leen boole? Ak su nit dee woon ñu taal musique, quel est le problème? Musique boobu daa am li muy wàññi ci ku dee. Ki dee lan moo koy jëriñ? Ay jëfam. Ki dee ay jëfam moo ma nit ku dee ay jëfam moo koy jëriñ ëllëg. Yi ngeen di wax noonu ay mbiru aada la. Ragal dee moo tax fii su nit ñi deewee ñëpp mel ni ñoom dañoo dee ñoom seen bopp. Ndax rapport bi ngeen am ak dund mooy feeñ ci rapport bi ngeen am ak dee. Mais nit ki ëllëg la koy jëriñ mooy la mu jëfal boppam. Su dee woon ñu taali concert it wàññiwul ca ka dee leen, la mu jëfoon moom moo koy jëriñ. Yàlla mu ne am na ci nit ñi koo xam ne day jënd xadiis yu neex ngir réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Woykat yi dañuy woote ci yoonu Yàlla ba di ci réerale. Ñi leen di wax ne leen Yàlla dafa xaraamal musique naan nangam nangam nangam, ñu leen di wax ne loolu wérul, di indi ay preuve di leen ko tegal ñu koy bañ. Lii ñoom lay waxal te ñoom ñoo leen di jàngal lii bisu Arafa ku ko woor nii nangam nangam, musique day wowal xol nangam. Ban xeetu musique? Du ngeen dem gëstu ji, jéem a am culture, jéem a xam musique yan xeet ñuy wax naan dem concert nangam. Musique lenn la, nañu koy jëfandikoo leneen la. Te ñoom xanaa yéen musique yi ngeen xam fii mbalax rek ngeen foog ne mooy loolu mooy musique. Nit ñi di dem ci opéra yi toog di seetaan seeni concert, toog fu ñu toog civilisé bay bëgg a dee, kenn du yëngu, kenn du wax, ànd ak seeni soxna. Loolu dafa xaraam. Ku koy xaraamal foo koy teg? Ci ban aaya? Ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd wax yu neex di leen wax naan ku gëm sëñ diw ak ku def nangam dem àjjana, ku def lii dem àjjana, naafila gi ku ko def nangam nangam. Te lii tax nit dem àjjana mooy gëm Yàlla tey jëf lu baax. Jëf lu baax suñ ko waxee mooy jëf ju valide, te Yàlla mooy valide ay jëf. Li mu jàngale ci jëf, ku bëgg jëf lu baax loolu ngay jëf, ndax jëf yooyu ñoo baax. Lu Yàlla jàngale wut baaxut. Moo tax Yàlla bi mu waxee ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jënd wax yu am na ci nit ñi koo xam ne day jënd wax yu neex ngir réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Kii réerale ci yoonu Yàlla mooy ki cay woote di wax ne day woote ci yoonu Yàlla te fekk na ab imposteur la, wootewu ca. Moo tax Yàlla di wax ci aaya ba ca topp wax leen wa ida tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaha ka anna fi uznayhi waqran. Moo tax Yàlla di wax ne kooku di def loolu, kooku di jënd xadiis yu neex yooyu, suñuy tari ci moom suñuy aaya, Yàlla ne kooku suñuy tari ci moom ay aayaam moom Yàlla, kooku day wan ginnaaw loolu rëylu naan ay waxu comme par exemple ni muy demee nii wax naan ah Cheikh Mbacke mii li muy wax teguwul nangam nangam, mel ni ku déggul ñun li ñuy wax. Te waxuñ Cheikh Mbacke moo wax, waxuñ waxuma sama baay nee na wala sama maam nee na, dama ne Yàlla nee na. Yàlla mu ne kooku di jënd xadiis yu neex yooyu ngir réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam, suñuy tari ci moom aaya Yàlla yi da koy wan ginnaaw rëylu, mel ni ku ko déggut, ba mel ni nopp yi ay saañ moo ci nekk. Waaye Yàlla mu ne lan bégal ko ci mbugal mu metti, ci duma yu metti. Yàlla lu mu ca teg ca aaya ba ca topp, inna alladina amanu wa amilu salihat lahum jannatu naim. Gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, ñooñu ñoom danañu am jannatu naim. Nga xam ne du wax yu neex yooyu moo leen yóbbu àjjana.
Ku gëm sëñ diw dem àjjana, ku def jëf sàngam dem àjjana, jëf ji ku ko def ñu jéggal la. Yooyu jëf ji ku ko def ñu jéggale sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Loolu Yàlla moo ko mën a wax ci diine, mais du ay nit. Te yéen loolu lañ leen jàngal. Ku woor bisu Arafa, ku def lii, ku def lii, ku def lii, yooyu ñu leen wax dara wéru ca, du njàngaleem Yàlla. Te su fekkee ne gëm ngeen xadiis yu neex yooyu, mënoo leen koo gëm, mënul nekk, ndax Yàlla da koo wax. Da ngeen dem suratu Jaasiya, muy surat 45 verset 6, ngeen gis fii surat 31 verset 6, surat 45 fële verset 6. Yàlla fii lu mu wax: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi lu yuddilla an sabilillahi bi gayri hilmin. Am na ci nit ñi koo xam ne day jënd wax yu neex ngir réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Yàlla fële mu wax la lan ne tilka, mu am yu mu wax ci kaw, dem ba yegsi ci aaya 6 bi ne tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi fa bi ay xadiisin baadallahi wa ayatihi yuminuun. Yàlla mu ne lii de ay aaya Yàlla la yu ñuy tari ci yow ci dëgg, ana ban xadiis ngeeni gëm ginnaaw Yàlla ak i kéemaanam? Kon su dee ñu gëm ngeen, kee day jënd ay xadiis yu neex ngir réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Yéen ñi gëm Yàlla laaj leen ne leen yéen ana ban xadiis ngeen gëm ginnaaw xadiis Yàlla yi? Kon ki jënd ay xadiisam yu neex ñëw di ko wax, yow mi gëm Yàlla danga ko war a gëm yow. Ndax yow mi gëm Yàlla dala wax ne la ana ban xadiis ngay gëm ginnaaw moom ay xadiisam moom. Yàlla tegal la ci lan? Ka jënd wax yu neex yooyu ngir réeral la ci yoonu Yàlla, nga xam ne day mel ni ci Yàlla la lay woo te fekk na da lay réeral. Lu mu Yàlla lu mu ca teg? Waylun li kulli affaakin asim. Toskare ñeel na, Yàlla wax na toskare ñeel na bépp duuraakoon di bàkkaarkat, mooy bépp imposteur di bàkkaarkat. Lan la la Yàlla wax ci suuratu Luqmaan, ci aaya boobu seen gaay yi di caaxaan naan foofu Yàlla musique lay wax, te baatu musique nekk fa, baatu xaraam sax amul ci aaya ba. Aaya ba ca topp lu Yàlla wax: wa iza tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaha ka anna fi uznayhi waqran. Suñuy tari ci moom suñuy aaya, day wane ginnaaw rëylu, mel ni ku ko déggul, mel ni ay noppam, mel ni ay ñaari noppam ay saaña ci nekk. Nga ñëw fii Yàlla bi mu wax ne ana ban xadiis ngay gëm ginnaaw xadiisam moom, mu ne toskere ñeel na mooy ña nga xam ne ñooy jënd xadiis yooyu di ko wax, ku gëm sëñ diw, ku nàngam naafile gii, ku ko def bis sàngam, ku ko woor, ñiy wax yooyu. Yàlla mu ne ñooñu toskere ñeel na leen, muy duuraakoon yooyu mel ni ci yoonu Yàlla ñuy woote, fekk ay imposteur lañ, woote wuñ ci yoonu Yàlla, xëy na ci sunnisme la ñuy woote wala ci leneen. Yàlla mu ne toskere ñeel na bépp duuraakoon di jëfkatu bàkkaar. Ñoom lan la ñuy def? Mu ne yasmau ayatillahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka an lam yasmaha. Yàlla mu ne duuraakoon yooyu, mu imposteur yooyu, dañuy dégg aaya Yàlla yoo xam ne dañu koy tari ci moom ba noppi nuur ci réyam, mel ni ku ko déggut. Kon lii leerul, te lii yépp di alxuraan, leen lu ci ne nekk lu nit mën a vérifier. Ay nit ñëw naan leen ay musique dafa xaraam nii nangam, ngeen koy déglu. Nañ leen wan aaya bu Yàlla tuddee musique. Yàlla mu ne lu mu xaraamal ci ñun da koo faram-fàcce. Baatu musique ñëwul sax ci alxuraan. Su dee foo xam ne ay nit dañ fay dajaloo di caaxaan, góor ak jigéen maa dajaloo fa di caaxaan, foofu kay ku gëm lu mu fay def. Yàlla bi muy wax ci xibaadu rahmaan seeni melo, Yàlla lu mu wax? Walladina laa yashhaduuna zuura, walladina laa yashhaduuna zuura, lu mu ca teg? Wa iza marru bil laghwi marru kiraama. Ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Yàlla te muy dëgg ca ñoom, seeni melo Yàlla bi mu koy lim daa wax ne ñooñu suñu rombee ay caaxaan dañu koy romb rombin wu tedd. Doo fa nekk sax naan ñii dañuy caaxaan wala nàngam, intéressé wu la, du sa mbir, jàllal, rombal jàll.
Nekk fa sax di critiquer wala nangam wala nangam, déedéet. Wa iza marru bil laghwi marru kirama, suñu rombee ay caaxaan dañu koy romb rombin wu tedd. Kon lii lu yomb la, lu leer la. Dama wax ne képp koo xam ne jàpp ngeen ne xam na dara, yii ma lim nii yépp ñi leen daan wax ne dafa xaraam, nga xam ne ña ko bindoon ak ña ko waxoon dee nañu bu yàgg, waaye ña ko gëm di ko jàngale ak ñi ko gëm di ko wax, àdduna du yàgg bañ kenn ci ñoom indi benn aaya boo xam ne day saxal yooyu ñuy wax. Waxuma musique rek de, yi ma lim yépp, àdduna du yàgg ba kenn ci ñoom indi benn aaya, benn laa wax de, benn aaya buy xaraamal benn ci yooyu. Ba keroog ñuy dee nag, ba keroog àdduna tukki, du am. Kon yaakaar naa lii leer na. Te ku ngeen déggati muy wax ne musique dafa xaraam, laaj leen ko aaya bu mu fi indi bu ci sootul Luqmaan, foofu musique amu fa, baatu xaraam amu fa. Te ñoom ñay wax loolu ñoom la Yàlla di waxal. Te nee naa mbir yi su leen ñoroon da ngeen koy def ay débat public, kuy ñëw ni indi aaya buy saxal la muy wax. Def leen ko débat public yi ma lim nii yépp ngeen xool. Àdduna du yàgg ba kenn ku mën a doon indi fi benn aaya buy saxal yooyu ñuy wax, amul. Musique dafa xaraam, football dafa xaraam, góor takk chaîne dafa xaraam, góor takk or dafa xaraam, yor xaj sa kër dafa xaraam, yooyu ñuy wax, góor sol soie dafa xaraam, nangam nangam yooyu ñuy wax dafa xaraam. Àdduna du yàgg ba kenn ci ñoom indi la benn aaya bu koy wax ci alxuraan, amul. Léegi nag nit ñi li ci des yéen seen choix la, yéen yéenay topp njàngaleem Yàlla wala ngeen topp njàngaleem nit ñi. Nee naa Yàlla day yenne, nit ñi ñooy yene. Diine lu ci diis nit ñee ko ci dugal. Diine li ci Yàlla xaraamal lu néew la te da koo faram fàcce, lu mu ci xaraamal da koy détaillé. Képp ku gëm ne nangam dafa xaraam, na leen indil aaya bi ko Yàlla waxee mu leer. Wax ma ay interprétation de aaya, man ay référence laa leen jox, kenn ku ci ne da ngay dem mën vérifier ko. Aaya yooyu ñuy wax ne musique lay wax, kenn ci ñoom du ci génnee baatu musique, kenn ci ñoom du ca fekk baatu xaraam, amu ca. Yàlla lu leer naññ lay wax. Li mu waxoon yonent bi mooy li am, dana ko wa laqad anzalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa alfasixuun. Ci dëgg-dëgg wàccee ne mu jëm ci yow ay aaya yu leer te ñenn duñ ko weddi lu dul faasiq yi. Te wax naa leen Yàlla moo wax ne innal munafiqiina humul faasixuun, naafiq yi képp ñooy weddi ne Yàlla ay aaya yu leer la wàccee. Yàlla nag wàccee ay aaya yu leer ci yonent bi, ay nit ñëw naan waat naa ne fii Yàlla musique la wax. Loolu xeetu yépp nit ñi la, yépp Yàlla gu mat sëkk la loolu. Te dama ne lii défi la, yii ma fi lim nii yépp, képp ku gëm ne benn da cee xaraam, benn laa wax de, benn, dina dund ba dee du mës a indi benn aaya bu ciy xaraamal lenn, amul, ça n'existe pas. Kon yaakaar naa lii leer na. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.